Ak li fi jot a xew yépp ak Benno, seen opposition bees bi nga xam ne jël nañ ko ba, ndax ëllëgu Benno war nañ ko mën a xaar mu nekk benn forte opposant?
Mami, xanaa ci man réew.
Ci Sénégal bi.
Am nañ ci droit bu ñu sukkandikoo ci ay loi. Am nañ sañ-sañu opposé wu, kenn du leen ko tere. Parce que tamit suñu loi moo ko permettre. Mais nag ci ban peuple la ñuy opposé wu?
Peuple sénégalais bi.
Ak li ñu fi def lépp.
Ah.
Am nañ sañ-sañ ñoom la, mais gisuma man avenir u Benno Bokk Yaakaar ci jamono boo xam ne tey ki jiite woon avenir, maanaam coalition bi. Dama ko doon wax ci jamono yi ñuy toll ci pré campagne électorale. Ma ne coalition Benno Bokk Yaakaar fin de cycle la nekk. Fin de cycle boobu nag mooy dafa bëri ay leaders yu nekk ci biir di ay président wu parti yoo xam ne ay alliés lañ. Nga daan échanger ak ñoom à huis clos, dañ lay wax ni la ñun nawloowuñ ñu ci biir coalition bi, duñ ñu consulter ci yu bëri. Mais bi ñu demee ba soxla leen ci période boo xam ne ñi ngi waaj a dem élection, ci lañ leen woowoon fële ca Méridien ak commencé di teg ay commission ak di def ay rencontre pour waxtaan nu ñuy mën a demee ci ay élection. Tey amaana am na ci ñoo xam ni fa ñu leen nommé, fa ñu leen recasé, président Macky Sall leen fa nommé. Benn moom lay doon yow, benn président parti bi lañ fay nommé, utal keneen, moom it mu utal ñaar wala ñett ci parti am xëy. Su ko defee toujours muy mën di alimenter parti am, mais turu parti boobu du dund. Bëri na ci parti yoo xam ne ñi ngi doon ci biir Benno Bokk Yaakaar, mais mënuñu laa dajaleel 10 nit yu mat, mënuñu la koo dajaleel. Loolu nag turu coalition moo fay nekk boo xam ne xëy na doon na coalition bu ngand, def nañ benn durée bi. Am na luñ fi def. Ànd nañu président Macky Sall gouverner, xëy na ampleur boobu dina leen yóbbaale, mais quant à avenir coalition boobu moom c'est fini, jeex na. Parce que gisoon nañ fi CA 2000, muy coalition wàccoo ak alternance 2000 bi nga xam ne tey ci jamonoy président Abdoulaye Wade. Bi mu ñëwee ànd ak ñoom président Moustapha Niasse ak ñu ni demee teg ko muy benn coalition bu am doole, ñëw def face Abdoulaye Wade, jële fi ki nga xam ne mooy Abdou Diouf. Président Abdoulaye Wade ñëw jële fi Abdou Diouf. Nga gis président Macky Sall bi mu ñëwee, coalition Benno Siggil Sénégal bi mu àndaloon, daanaka doole ji mu àndaloon, mu mujjee wëlbati ko ñëw ba ci Benno Bokk Yaakaar. Kon damay jàpp ne nag tey coalition Diomaye bi mu jógee, dafa fekk muy parti boo xam ne Pastef la ak ay alliés, am ñeneen ñu ñëw dolleeku. Léegi nag leneen li nga xamante ni tey tabaxu na. Lee dafay dem fin de cycle benn muy da ngay gis ci seen biir ñi jot a génn, gis candidat bi ñu tànnoon, ki ko tànn ak directoire bi nga xam ne moom la waroon àndal, ñi gën a sës ci ki ko tànn taxaw di ko diaboliser. Moom boobu la waroon tiit, parce que kilifa kër gi su tànnee nit, ki sës ci kilifa gi taxaw ne ànduma ceeg moom. Kooko ndax te amul benn sanction, amul lenn luñ ko jubbantee, te mu wax ko publiquement. Moom bu doon am na xel di xalaat, war na mën a xam ni kat ay la yéwén, est-ce que kilifa gi ma tànn man doy naa ko? Est-ce que ñi seq kilifa gi man doy naa leen? Loolu nag moo lay won ni la coalition bi ci jëmmi boppam amatul avenir boo xamante ni, ndax kenn ku ci nekk da ngay bëgg a demal sa bopp. Parce que doo nangu sa moroom jiite la. Bu dee parti bi nga xam ne nag moo ëppoon doole ci biir coalition boobu di APR, sabar gu tas la, parce que amul woon numéro 2, président Macky Sall la, structuré wuñ parti bi. Parti bi képp ko fa am ambition commencé woon di jóg, gis nga après fi ngay mujjee.
Chef de l'opposition nekkul numéro 2.
Chef de l'opposition.
Waaw, Amadou Ba.
Waa xëy na élection présidentielle yi moom la ñu tànnoon mu dem. Am résultat, taux de pourcentage bi mu am. Mais ci ban bannière la ko demee woon? Du parti am.
Déedéet.
Ci ban appareil politique la demee woon? Du bosam.
Bu Bennoo la demee woon.
Bu Bennoo. Kan moom Bennoo ku ko tànnoon? Du président Macky. Léegi nag li ñuy xool moom ëllëgam ci wàllu politique, ndax day demal boppam.
Ah, ñëw na dëkk bi yëngu de.
Ndax day defaat Ndax day def réconciliation, waxtaan, juboo amaat, ñu tànn ko mu doxal parti bi.
Wàccee ba dëkk bi daa yëngu.
Yooyu yëpp ci suñ kanam la, dañuy xool ba xam ban tànk lay taxaw, mais ak lu mën di am, moom daf ko waroon liggéey avant, mais daf bu ko bëggee liggéey après, damay jàpp ni nag avenir am ci politique day takk suuf, parce que appareil politique gu jàmbur la doon demee, te wërsëgu jàmbur ku cay wajaasi war koo gërëm.
Ma nekk jàngat bu am solo, macha Allah. Wërsëgu jàmbur ku ci voyage daal di gërëm borom, rawatina nag su la gërëm borom joxee ndigal nag. Waaye bu ñëwee ba léegi nag dëkk bi yëngu na, macha Allah. Suñu Amadou Ba moom di opposant phare jamono ji war a jàkkaarloog régime bi tey. Maam Khalifa, nga daal di li nga xam ne mooy nouvelle opposition bi, ndax tey liberté d'expression bi nga xam ne dañ ko am égal synonyme de xotti orma et autres insultes yoo xam ne ça ne va pas finir.
Man dama jàpp ni peut-être ñoom dañu foog ni ba léegi nii ñoom ñoo yor régime bi, ndax li ñu tàmmoon moom mooy problème bi. Nekkoon di wax li nga xamante ni
moom mooy yaakaar régime bu Macky mooy dem ba léegi.
Te dara du la ci fekk. Te alors que ni ci entre temps ñoom ñoo la gën a xam ni changement am na, ñoo la gën a xam ni doxalinu sénégalais aussi am na benn coppite bu ci am. Kon ñoom il va falloir forcément ñu Dellu ci rang yi, topp ci ginnaaw Sénégalais yi, ni ñuy doxalee ñu war a doxalee noonu. Pour lan? Peut-être bu fekkee dañu bëgg a opposé wu, te man dama jàpp ni Benno Bokk Yaakaar, pour mu mën a defarwaat, li koy mën a tax mooy ñi fi nekk ñu échec ba gën leen a échec ñoom. Loolu moom mooy mën a tax Benno Bokk Yaakaar mën a taxawaat taxawaay bu dëgër. Ak beneen aspect boo xam ne bu am solo mooy changement bi nga xamante ni Sénégalais yi moom la ñu gëm, ñu demaat ba génn ci. Gëm li nga xamante ne moom mooy toujours naxante li nga xamante ne mu ngi doon am ci politique, manipulation bi, ku ci nekk di lijjanti li nga xam moom mooy sa intérêt personnel. Te loolu nag ce sera difficile loolu mu mën a deñaat fii ci Sénégal, ndax Sénégalais yi dañ cee dund, dañ cee souffrir ay ati at yoo xamante ni ñu ngi koy dund ci manipulation ak langue politique yi ni muy doxee, toujours ñu leen di nax. Léegi nag bu ñu demee ba am chance boo xamante ni ñu ngi waaj a génn ci loolu te ñu nga ca yoon ba, bu fekkee dañu delluwaat ci loolu, yaakaar naa Sénégal moom bu fekkee dañu bëgg a duggaat ci lu mel noonu, Sénégal du mus a développé comme ni ñu koy waxee, du mus a sax émerger, ndax Sénégal déjà balaa ñu wax waxu développement, Pays développé, il va falloir ñu nekk ci pays yi nga xamante ne moom mooy pays nekk en voie de développement comme ni ñu koy waxee.
dafa émerger ba pare.
Bu fekkee nag tollooguñu foofu te ñu ngi ci yoon bi, te dañu dund ay at doon ko sàkku di ko ñaan, toujours ñuy xeex ndax loolu. Léegi nag am na ñu ñëw ñoo xamante ne loolu la ñu gëmloo, te ñu ngi ci yoon bi, ñu ngi commencé teg ay actes yoo xamante ne bu ñu ko toppee, forcément politique politicienne dina jóg ci réew mi, te loolu moom moo mën a tax ñoom ñu existé waat. Te gëm naa ni loolu dootul mën a am ci Sénégal, ñoom pour ñu mën a peut-être nekkaat ci terrain bi, mel ni ñu melaatoon, dafay xaw a Jafe di imposer, di wax li nga xam ne moom moo leen neex te du dara du leen ci fekk.
ñuy imposer seen bopp.
Loolu nag déjà ay exemple muy commencé am Sénégal. Forcément da ngay respecter ñi nga xam ñoom ñoo nekk ci nguur, nga xam ne ay institution, respecter aussi citoyen lambda bi. Ku ci nekk da nga war a respecter sa morom, ndax yenn kàddu yi doon jóg ñu koy dendat leen ñenn ñi, te alors que ni ñi ko daan def ñoom ñoo nekkoon ci nguur daan wax lu leen neex. Loolu nag yaakaar naa ni dina jóg ci Sénégal te mu nga ca yoon ba. Wax loo xamante ni lu baax lañ fi woote. Liggéey, toujours di débattre ci loo xamante ni lu am Lu am njariñ, manipulation mën a jóg fii Sénégal.
ay débat d'idées la. Macha Allah, mu nekk jàngat bu am solo tey. Docteur Mbaye Cissé, prime des insulteurs ci régime Macky Sall lañ ko njëkk a gisee ak li nga xam ne moom moo di sànnande ko kat fële ci assemblée, surtout arrogance bi ak violence bi nga xam ne gis nañ ko ci terrain politique bi. Ndax tey dañu yaakaar ne la woon démb ba tey moo war a mën a continuer, ba tax na la woon démb ba léegi moom la ñuy gis jamono ji, ñi nga xam ne ñu ngi ciy accentué wu di nekk ay insulteurs yoo xam ne saa yu ñu yëkkatee kàddu rek loxo dem gémmiñ.
Non, loolu non, loolu il faut que mu am rupture, parce que régime bu bees bi rupture la woote, te rupture bi dafa war a nekk ci niveau yëpp. Ñoom Khalifa résumé nañ ko léegi, parce que li fi amoon tàmmoon nañ ko ba yaakaar ni loolu mooy réalité bi. Tàmmoon nañ ko à un moment donné ba yaakaar ni loolu mooy dëgg. Justice nekkoon na fi féete ci ñoom lool nag. Pour lay wan ni moo tax ñu war a xam ne justice aussi du mbokk. Police du mbokk, gendarmerie du mbokk. Donc ñoom aussi war nañu gën a xoolaat seen toogaay, n'est-ce pas? Ku ñëw ñu bëgg la servir. Loolu moo tax je pense que réforme juridictionnelle yi ñu woote ko, réforme de la justice et réforme judiciaire yi, n'est-ce pas? Li ñu tàmmoon mooy ku saaga ñu fay la, parce que même après bi ci laa gën a gëm sax ni toog muy dox bi vraiment am noonu na, parce que di nga mujj dégg ku xëxët ba jug nga xam ni kii ay imaam ak ay kilifa yu mag, nga ni kii doo mës a foog ni ndekete bokkoon na ci peut-être ñi nga xam ne doon nañu jot dara ci suuf. Donc loolu nag, comme tabaski baa ngi ñëw, nit ñi banque nañu, am nañu problème, ñu daal di génn commencé di saaga, yaakaar ne gii bu ko defee régime bi dañuy lox tiit xët-xëti daal lay noonu. Non, du demee noonu. Moo tax affaire u baaj bi imaam, il faut que mu am exemple. Exemple bu amul ba ñu xam ne ñii sanctionné nañu leen sévèrement. Bu ko defee loolu rek moom moo na mën a wane ni rupture am na avant ñuy dem ci réforme judiciaire yi, n'est-ce pas? Parce que ñoom keroog boo xoolee arrestation bu Baye, am na ñu fa ñëwoon, mais bu ñu leen dóoree lacrymogène, gis nga foofu yëpp tasaaroo nañu. Gis nga parce que am na benn waay wax naan leen, parce que gis nga moo tax état dafa xaw doy waar. Tey si tey juge d'instruction bi fi nekk ak procureur bi, ku ne xam nañ ni féete woon nañu de trop ci côté Macky Sall. Te actuellement nii li ñuy def nii normalement c'est lu normal la. Loolu ñu war a def, autosaisir di instruire dossier yi. Xëy na daf la neexul, n'est-ce pas? Donc moo xam ne xam naa ñoom tam bu ñu leen fi bàyyee dinañu arranger peut-être régime bi pour que ñu bëgg a duma duma la. Moo tax nga xam ne justice dañ ko war a réformer, ñoom ñu am ñu taxaw ci seeni principe, n'est-ce pas? Beneen bi bëggoon naa ci prof lu tuuti, parce que dégg naa ñu wax affaire protection au président de article 80. Dégg naa démb Seydi Gassama ni non, nañu leen libérer, parce que liberté d'expression aussi àndul ci lu ñu encadré sur le plan ak droit international.
Loolu amul. Droit international li mu wax dafa leer. Déclaration universelle des droits de l'homme dafa wax ni kenn ku ci nekk am nga say opinion politique, am say opinion juridique, mën nga ko bind ko, mën nga ko wax fu mu la neexee, mais nag waxul ni mën nga saaga nit ñi, mën nga xas nit ñi. Liberté de dañu ne la liberté s'arrête là où commence celle des autres. Mënoo fekk nit ku toog nga attaqué di dugg ci dignité, bu boobaa diffamation lay doon, wala mu doon injure, wala mu doon dénonciation calomnieuse. Moo tax dégg naa également Birahim Seck mu ne dafay plaider pour la dépénalisation de l'article 80 ak ki nga xam ne moom mooy Alioune Tine ni gars yi nañu def nang man leen non, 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 parce que ay droits de l'homme dëgg la, ñun ñëpp on est des défenseurs des droits humains, mais pour man l'article 80 dañ ko bëgg, dañ ko war a maintenir ba noppi durcir ko, gën ko dëgëral, gën a sévéral sanction yi. Parce que article 80 bu fekkee dañ ne dañ koy dindi, dafay am incompatibilité ak le principe sacro-saint de l'État, parce que état du lu ñu war a wuññi def ko taati neen, ngeen baal ma, teg ko ci kii di xas ay président, di duma ay président, parce que hadis yonent bi wax na ko: ku ma saaga, ku saaga sax ay samay saxaaba man nga saaga, n'est-ce pas? Mais loolu la code pénal appliqué par rapport ak article 259, ki nga xam ne président jox na ko ay prérogatives de puissance pour mu war ko gérer, boo ko saagaa dañ lay jàpp. Moo tax ñu naan délit injure di xaw ma lan, outrage au PM. Man leen amul non bi amul, mais code bi prévoir na lu mel noonu. Te même bu fekkoon prévoir ko, dafa am ci loi yoo xam ni moom la ñuy wax les lois de la République. Kenn du ko bind, mais juge bi daf koy appliquer. Yaa ngi ne parce que même coutume, c'est une source du droit, te coutume kenn bind ko fenn, ay pratique la yu fi yàgg rek, n'est-ce pas? Loolu te juge bi loolu da koy xool, n'est-ce pas? Donc droit nekkul lu ñu créé, mais dañ ko jëlee ci suñuy aada ak suñuy cosaan ak suñuy religion. Donc li fi amoon démb ak saaga yi ngay saaga ñu di la fay, n'est-ce pas, di xas ñu di la fay, di yàq gor yi lu nekk, n'est-ce pas, ñu di la fay, loolu bu fekkee ci moom ngay enrichir, loolu jeex na. Parce que man après bi nag ci laa gëm ni vraiment nekk te toog muy dox boobu gars yi di wax amoon na, parce que man dama gëm woon toog, man dama gëm ni toog muy dox sax dafa am ci l'islam. Parce que xam nga Yàlla wax na ne haza ataawuna famnun aw amsik bi xayri hisaab, loolu toog muy dox la. Yaa ngi dégg Yàlla fi mu waxee ni man maay wërsëgal jaam te du ma ko xisaab. Xam nga toog muy dox la, mais toog muy doxu Yàlla ak toog muy dox bii bokkul. Maanaam toog muy dox boo xam da nga koy teg ci saaga nit ñi ak ci xas dugg ci deru nit ñi, ñu di leen liggéey pour wala ni niveau bi aussi dafa baax. Même bu fekkee ñoom am na matière bu ñu mën a, ñoom Bah Diakhaté am nañu matière bu ñu mën a politique, bu ñu mën a utiliser.
Bien sûr.
Matière baa ngi fi, opposition kese kese, ñii duñu ay parfait. Duñu ay parfait. Sare barki démb génn communiqué conseil des ministres, juum nañ ci juum bu rëy ci benn waay, mais loolu mën nga ko génn politiser, yuuxu ko ne ko non, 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 ñun daaw ñu def nii. Ah gis premier communiqué conseil des ministres, commettre nañu ay faute, nga génn nga wax. Sur le plan intellectuel. Yaa ngi dégg, du suivre ministre yi ku def benn faute sax nga génn ne ko non, non, def nga faute, waroo Macky Sall moo leen gën a lii nanga, loolu sax opposition la. Mais saaga nit ñi, di xas nit ñi, di dugg ci seen biir dignité. Dégg naa fi am ñu ni non, non, indi na ay preuve affaire yooyu, mais même boo indi woon vidéo nit ñi def lu bon wala nga indi photo, dañ la naan ciix jàpp la.
Données personnelles.
Parce que les données à caractère personnel waruloo ko divulguer. Loi yaa ngi fi, code yaa ngi fi, du dëgg. Affaire bi demewul noonu, du fekk parce que Sénégal tamit li fi xew dafa mel ni moo tax ma ni même régularisation réseaux sociaux yi war na dem ci même booy ubbi sa page TikTok wala sa YouTube, ñu laaj la sa identifiant yëpp. Boo dugalee identifiant bu dul sa bos, ñu bloqué la ba doo am page. Donc ku amati page Facebook, ku boo dinañ xam ni kii diw la, doomu diw ak doomu diw ak doomu diw foo kon. Mais loolu état mën na ko. Mën na ko. Bu ko defee loo def da lay engagé. Li ñu wax affaire wa nee na wax na ni moom lanceur d'alerte la. Xam nga loolu la war nañ état bi ne def leen très attention ci loi boobu ngeen bëgg a dugal pour lanceur d'alerte. Parce que kii saaga na, xas nañ ko, amul fu muy làqatu, mu daw làqatu ni lanceur d'alerte. Mais loolu du lanceur d'alerte. Lanceur d'alerte am na sur le plan international, am na fépp. Citoyen du monde comme genre Juan Branco yi am na. Yaa ngi dégg, ay activistes am na. Boo gisee ñu ne loi, maanaam dañu bëgg a teg benn loi boo xam ne dafa leen jox peut-être ñu am ay récépissé, yaa ngi dégg, pour mën a di wax de manière solennelle, di mën a saisir autorité comme les organisations de défense des droits humains. Mais foofu amit tamit dañ ko war a encadrer de telle sorte que loo wax dalay engagé. Boo sosalee Moussa suba ñu gis ni sos bi du dëgg, yow la ñuy duma, n'est-ce pas? Donc de manière générale yooyu mooy dans le cadre général yi nga xam ne moom la ñu war a teg. Mais li fi amoon di saaga boobu ñu kii, loolu ñu Bah Diakhaté war na nekk l'exemple pur boo xam ne bu boobaa dootul am.
Macha Allah, mu nekk jàngat bu am solo. Keneen ki def jàngat tamit di suñu naataango journaliste Moustapha Mbaye, ñu dem teewlu ko daal dellusiwaat ci jotaay bi.
Li ma mën a expliquer daal ci waa APR yi mooy Bu fekkente ne côté mbooloo la, ñoom fi ñu toll.